Vitamines yu bëri yi moom la Alfie di toggee. Alors pendant que ñu lay musóor, tey da nga ñuy toggal beignet de crevettes aux pommes de terre.
Tout à fait, Pape Cheikh, comme xam nga nuñ koy defee chaque matin ci cuisine bi, ñu andi benn recette bu bees.
C'est beau, hein?
Donc pare na. Donc tey ñu fas yéene defar ay beignets de crevettes, mais fii beignets de crevettes yi ñuy faral di gis mooy dañuy defar benn pâte bu assez fluide, maanaam à base de farine, nen ak ndox bu sedd, nga xam ne dañ koy mélanger, jël sunu ay crevettes dugal ko ci. Mais bii ça n'a rien à voir parce que dañuy jël pomme de terre. Idée bi mooy ñu jël pomme de terre comme booy defar purée de pomme de terre pour mën ko li maanaam assaisonner ko pour mën ko def ci ay dugal ci ay crevettes. Donc pomme de terre yi nga xamante ne moom la ñuy baxal sànq ba léegi, pour nga xamante nga xam ni ndax sa pomme de terre ñor na, maanaam da ngay jam. Donc boo jamee paaka bi wàcc sans nga def effort bu bëri, moo lay wan ni pomme de terre bi ñor na. Donc su fekkee da nga jam mu dëgër, moo lay wan ni da nga war a mayaat temps de cuisson say pomme de terre pour mu mën a ñor. Donc lii gis nañ ni jam nañ ko rek mu ñëw, Pape, mooy pomme de terre bi ñor na. Donc mën nañu xoolee rapidement pour presser ko, maanaam pour réduire ko en purée, mën ko assaisonner ak paprika, dinañ ci def cumin en poudre, dinañ ci def coriandre tamit en poudre. Am nañu ci plan de travail bi tamit paprika, wax naa ko, poobar, xorom, parce que il faut rappeler que pomme de terre quand même bokk na ci ay légumes yoo xam ne c'est un peu fade, dafa soxla assaisonnement pour nga mën a rehausser goût bi. Donc juste rappeler que su fekkee da ngay defar purée de pomme de terre, da ngay def crème fraîche wala nga def meew, parce que dañu soxla benn aspect liquide ci pomme de terre yi, lu ci mel ni meew Sofia. Mais bii duñ ci def meew, maanaam bii dañuy jël pomme de terre bi ni mu mel pour mën a garder texture bi nga xamante ne dafay solide pour ñu mën ko def ay dànk. Donc dañuy jël pomme de terre bi def ci benn jaune d'œuf, def ci épices yi ma wax léegi, parce que il faut ñu rehausser goût bi. Donc le temps que ñuy dindi sunu pomme de terre yi ci ndox bi, xolli ko, parce que nii dafa ñor. Je rappelais que toujours pomme de terre Sénégal bi la ñuy liggéeyee pas, parce que qualité bi nga xamante ne moom la pomme de terre importé yi am, moom la bii am. Donc farineuse bu tay bi moom laa tombé. Donc ñu xolli, def ko ci sunu saladier, bañ a lakk tamit. Il faut juste rappeler que Pape, ñi ngi ciy ànd ak les beurre Sofia, nga xamante ni c'est des margarines enrichies en produits laitiers te riches en vitamines A et E. Donc ñoom ñoo ñuy accompagner ci cuisine bi. Dinañ ci comp tuuti nag def ko ci, parce que il faut ñu soxla aspect lisse bi nga xamante ne moom la pomme de terre di am. Ginnaaw loolu tamit am nañu ay four micro-ondes yoo xamante ne Samsung ñoo ñu ko andil pour ñu ciy togg. Donc moom laa am nii ci plan de travail bi. Mu am mode cuisson yu bëri, mën nga ci defar ay frites sans pour autant def ci dawlin bu bëri, parce que maa la doon wax dawlin bu bëri baaxul ci wér gu yaram. Mën nga ci saaf sa ginaar, mën nga ci woyal sa yaourt wala nga woyal ci sa soow, yépp ci four bi, ah four bi nga xamante ne moom moo koy def, wala nga togg ci sa ay gigot d'agneau. Donc yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Mën nga ci togg ay cookies. Donc moom tamit mooy sunu partenaire ci partie cuisine bi nga xamante ne moom la ñuy def. Donc juste rappeler que pomme de terre yi, Pape, buñ ginnaaw buñ ko xoolee dañ koy paccal, maanaam dañ koy pressé. Su fekkee am ngeen presse purée, sinon mën nañu jël kuddu rek écraser ko. Donc c'est bon, pare naa xolli bi. Donc mën nañu ko jël nii ci saladier bi, maanaam dindi yu ñuul yi nga xamante ne ñoo nekk ci pomme de terre bi yëpp pour aspect visuel bi tamit mën a am solo. Ñu tegee ni sunu casserole, fay sunu gaz. Donc ñëw ci biir, maanaam seeyal sunu pomme de terre. Donc mën nañ jël sunu kuddu chinois bi rek sans trop faire d'effort. Donc écraser ko carrément ba nga xamante ne daf lay jox purée. Mais comme ni ma ko waxee léegi rek, warul nekk purée boo xam ne dafay tooy comme bi ñuy faral di def sooy defar ay hachis parmentier wala ngay def sa ay purée pomme de terre yi ñuy boole ak tufe yi ñuy faral di lekk. Donc bii dafa war a wow tuuti. Donc ñu assaisonné, jël épices yi nga xamante ne moom la ñu am ci plan de travail bi. Donc bii mën nañ ko tegee ni parce que dafay bëri, bëgguñu mu bëri quand même. Donc on écrase le tout, jël épices yi, paprika, cumin, gingembre en poudre ak noix de muscade, xorom ak poobar. Donc def ko ci biir. Da ngay gis ni couleur bi dafay changer parce que paprika bi dafa rouge. Donc épice la boo xamante ne moo war a changer couleur bi. Donc ñu jël benn jaune d'œuf tam def ko ci, maanaam benn jaune nen. Mën nañu tester toujours nen yi, xool ndax frais na. Donc ñu génnee jaune bi kase def ko ci biir. Donc moom mooy élément liant bi nga xamante ne su fekkee dañu defar purée yi war ko saaf, moo lay permettre mu bañ a tas, maanaam sa ay purée bañ a tas.
Donc ñu jaxase yépp, après ñu ñam xool ndax saf na. Donc lii moo ñuy servir base pâte bi nga xamante ne mooy ñëw defar sunu ay beignets de crevettes. Donc crevettes yi ñi ngi fii ci frigo bi, parce que tam il faut rappeler que c'est des produits yoo xamante ne dañ ko war a consommer frais. Donc dañ koy bàyyi ci frigo bi ba moment bi nga xamante ne dañ ko war a utiliser pour mën ko génnee, pour mu bañ a andil ñu ay complications, notamment ay intoxication et autres. Moo tax dañ ko bàyyi ci frigo bi ba moment bi nga xamante ne moom lañ koy utiliser. Donc on dégage sunu plan de travail bi. Am naa panure. Suñu gisee farine, gis chapelure, gis nen, moo lay wan ni dañuy def panure à l'anglaise. Mooy da ngay jël maanaam élément bi nga xamante ne moom nga togg, def ko ci nen bi. Soo paree def ko ci farine bi. Soo ko génnee def ko ci chapelure bi. Donc crevette yaa ngi ni nga xamante ne dañ ko xolli, bàyyi genn bi pour mën ñu toujours permettre effet décoratif yi nga xamante ne moom la ñam yi di am. Maanaam dañuy enrober yépp ba mu des genn bi nga xamante ne mooy gennu crevette bi. Avant ñu koy def, ñu sàppali xorom ak poobar, parce que su xasee ba dugg dootoo ko mën a sàppali. Donc ñu def tuuti poobar ci crevette bi avant ñu koy enrober. Donc ñu mélanger ko. Crevette, comme ni ma ko rappelé, crevette moom it xaw na manqué fan yi, parce que pour nga gis ko, c'est un peu difficile. Donc ñu jël mélange bi nga xamante ne moom la ñu defar, mélange pomme de terre bi. Donc jël crevette bi nga xamante ne moom laa expliqué léegi, donc dugal ko ci biir, mais toujours ñu bàyyi maanaam genn bi nga xamante ne moom laa expliqué léegi pour ñu mën ko jàpp, nga xam ne soo koy lekk daf lay jox effet beignet crevette.
Sa pomme de terre bi day pâté.
Waaw, dafay pâté comme ni ma ko wax léegi, mais pas liquide, parce que su liquide doo am effet bi.
Du tooy, du tooyee.
Du tooy, waa, dafa war a wow. Donc nga façonné.
Du lóor, voilà, du lóor.
Du lóor. Donc nga façonné, Pape, gis nga, comme beignet crevette mu tenir ni.
Après nga saaf.
Donc bu avant nga koy saaf, nga on fait benn panure li ma la wax léegi à l'anglaise. Dañuy jël beignet bi ñu def.
Luy Lang noonu.
Ah.
Luy lang noonu, xam nga suivre ma la bi ngay wax.
Mooy gennu crevette bi. Dama ne buñ ko xoolee.
Crevette bi, d'accord, mooy lang.
Waaw, buñ ko xoolee dañuy xolli crevette bi.
Baa du wadd. Baa du wadd.
Bàyyi genn bi noo du wadd.
Ah, du wadd, d'accord.
Donc suñu bàyyee genn bi moo lay permettre soo ko gisee visuellement nga mën a xam ne beignet crevette ngay lekk. Te il faut rappeler que ça, c'est pas comestible, parce que xolitu crevette boo koy lekk, boo koy wand da ngay am ay difficultés.
Ah, man am naa sama xarit boo xam da koy yëy seeñu ko.
Maanaam waaw, booy lekk nag Tout à fait, booy lekk da ngay lekk ba fii rek nga xëcc genn Waaw, nga xëcc genn bi mu wàcc.
Moom bopp beeg yëpp lay seeñu.
Donc ñu jël.
Axel day seeñu boppu crevette. Da koy seeñu muucu ko.
Waaw, Axel de fooroon na ci Foor na ci crevette.
Da koy muucu.
Donc ñu jël, comme ni ma la ko waxee Pape, pané ko, def ko ci farine bi, delloo ko ci nen bi, après ñu def ko ci chapelure bi.
D'accord.
Tàngal suñu dëwlin nag, wala ñu jël suñu four bi nga xam ne dafa am mode de cuisson yu bëri.
Saaf saafee. Voilà.
Saaf ko juste le temps que ngay yeggali, Pape, ñu dégusté ko en privé.
Ben merci.